Wa rahmatullah, man la Ngagne Niang, maa ngi leen nuyu baax di leen ziare. Tey jii ñu fas yéene ànd ak waa émission Mon Métier, fas yéene leeral suñu part ci métier mi ak fi ñu ci jaar, incha Allah rabbi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa leen di nuyu. Maa ngi tudd Baba, maa ngi participer ci émission bu ñuy wax Mon Métier. Soudeur la, menuisier métallique. Maa ngi dugg ci métier bi depuis maa ngi amee 15 ans. 15 ans ci laa dugg ci métier bi. Donc métier bi man maa ngi dugg 94. 94 laa dugg ci métier bi. Dakar laa commencé, ñëw Nouakchott eggali sama li ma des ci métier bi quoi. Yàgg naa ci, macha Allah, am naa ci lu nekk, Yàlla suturaal na ma ci. Maa ngi ci sant Yàlla bu baax tamit, ndax yàgg naa ci métier bi. Du loo xamante ni dama ñëw nii rek tey rek dugg ci. Yàgg naa ci di muñ, di toog di xaar ba Yàlla fekk si ma. Maa ngi ci sant Yàlla bu baax.
Waaw, métier bi nag moom suñu la woon, ñun ñoo ko opté woon, bëgg ko. Yàlla dogal na ñun nag nekk muñ jàngee école français, alxuraan lañ jàng. Buñ jàngee ba pare, métier mi lañ choisir comme mu nekk suñu métier. Biñ paree ci daara ji rek, dañoo dem si métier bi. 2011 laa commencé jàng métier. Waaw, fii ma si toll tey nii, métier bi nag métier la boo xam si international la, kenn du ci pare. Waaw, mais nag suñu borom am na lu ñu ci may, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Muy métier bu difficile. Waaw, métier boo xam si international la, partout dans le monde ñëpp ñoo koy liggéey. Te pays boo dem ak nam koy liggéey bokkul, parce que Sénégal lañ defee suñu formation, mais fii lañ ko àggalee. Te ni ko Sénégal liggéey ak fii, ça fait deux, am na tuuti wuute. Waaw, mais sant Yàlla bu baax, ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, métier bu difficile la nag.
Waaw, métier bi nag ba mu ciy doog a dugg metti woon na trop, ndax boobu xale laa woon di jàng métier. Xam nga métier nag du loo xamante ni bokkut ak métier yi léegi, du loo xamante ni si da ngay ñëw rek tey réussir si. Bala nga si réussir di nga sonn, dinañ la dóor, dinañ la saaga sax, lu nekk dinañ la ko def loo. Waaye nag bis boo demee ba réussir, Yàlla dina dimbal. Man ma si dugg metti woon na trop, sonnoon naa trop, ndax atelier bi ma nekkoon moom sax waaye dañ lay liggéeyloo ba nga tas te duñ la jox ñaari salaamaaleykum. Mais séntu ma ko si woon, ndax lu ma doon séntu lii laa si doon xool tey mooy sama njëriñ tey. Dinaa liggéey ba ngoon, dërëm du ma ko am, mais loolu yëpp ma doon toog du muñ, parce que loo fa xaarul du la fa fekk. Àdduna nag noonu la, metti na trop dès le début, mais macha Allah, boo muñee rek Yàlla dina la jàppale incha Allah. Amul lenn métier moom kenn du ko réccu, du lu ñuy réccu. Mun nga si nekk sonn, mais boo demee ba nga mokkal sa métier rek, di nga xam ni li nga doon muñ lépp jar na ko, di nga xam ni nga doon muñ lépp jar na ko.
Waaw, métier moom li ñu ci dund ci lu xaw a metti mooy li ñuy def formation la rek. Moom xam nga boo def formation moom du mën a yomb, parce que formation mën nga ko def 600 700 jëm kaw, mën na ko ëpp, ça dépend ci ni ngay defee formation rek. Foofu la métti bi nekk, parce que boo mënagul di am say soxla war ko faj, doo mën a am xaalis, parce que formation ngay def par rapport ak yeneen formation. Formation atelier bokkut ak yi ngay defee ci centre de formation yi. Atelier lañ formé woo ñun, loolu foofu moo looloo taxoon mu métti. Mais nag loo fa li olof naa loo fa xaarul du la fekk, moom loolu la. Boo ko fa xaaree nag ba mën ko, incha Allah doo ñee sa benn morom, parce que métier bu neex la, mett na mais neex na. Waaw, ñu ci sant Yàlla baax. Ma ciy jox conseil ñi nga xam si dañ cee bëgg a dugg, nekk ay xale. Maanaam métier la boo xam si il faut nga am patience pour nga mën ko def, parce que yombul. Waaw, mais nag soo demee ba man sa métier moom, alhamdulilah, du tooñee kenn, parce que métier poste la, foo dem da ngay liggéey.
Métier bi nag man damay def soudeur métallique, damay def menuisier aluminium, ñaar yëpp laay mélanger quoi, ñaar yëpp laay def, dégg nga. Bon, métier bi nag dafa yaatu, ku nekk ak bëgg-bëggam, client bu nekk ak bëgg-bëggam. Ñii dañ lay indi seen modèle, dañuy télécharger seen modèle, ñëw na la bu mel ni laay def. Am ñoo xam ne dañuy ñëw na choisiral ma, comme sa liggéey la, bàyyi naa ko sa loxo, xoolal bu naay sa nga defal ma ko. Am ñoo xam ne noonu la ñuy def, mais ñiy def noonu souvent ñooy ëpp chance que ñi nga xamante ne dañuy indi seen modèle. Waaye ñi nga xamante ne dañuy indi seen modèle ñoo lay gën a noppal yow tamit, ndax liñ bëgg rek nga leen defal dem, parce que kii nga xamante ne moo ñëw na defal ma bu rafet, mën nga ko defal benn mu rafet fekk rafetul ci moom. Xam nga matériel yi nag fii lañ koy jëndee, duñ ko commandé parce que amuñu moyen bi quoi. Gars yi ñoo koy indi, commerçant yi ñu koy jënd si ñoom, te ñoom lu leen neex la ñu koy jaayee. Bu la neexee bu manqué ñu yokk prix bi, bu la neexee bu bëree ñu wàññiwaat prix bi, ñoom nu leen neex la ñu koy jaayee. Matériel yi nag bu seeree, ñun ñi nga xam ñun ñooy liggéey duñ ci am dara, suñu xaalis yëpp si matériel lay yem. Bon, ba boobu moom damay lancer message pour gars yi di jaay matériel yi, ñu jéem a wàññi matériel yi, parce que ñun suñu xaalis bu ñu ko jëndee matériel rek, li des yëpp du doon dara quoi, li des yëpp du doon dara.
Ñu ngi fii Nouakchott, cité Concorde, ci côté Jumaay Ñaseen, atelier foofu la nekk, ministère yi métallique Khadim Rassoul. Ku ñu bëgg a jot mën nga ñu jot ci numéro bi 47 54 24 70, même matériel bi 37 54 24 70. Kooku ñu woo ci ñaari numéro yi, incha Allah da mu jot. Boo ñëwee daañu la defal li nga soxla.
Muy soudeur bi, muy aluminium bi, incha Allah fu ñu ci waay woo rek danañ la wuyu, incha Allah.
Conseil bu may jox xale yi, sama classe yi, jeunes yi quoi, ñu jéem a uti métier, ndax métier baax na si jeune trop, moo lay mottali quoi. Góor, tant que amoo métier, matagoo, des na. Góor da nga war a am métier, même bu dee da ngay jaay sax, métier la. Comprendre nga? Di conseiller xale yi ñu bañ a teel a def seen bopp xaalis. Xaalis dafa am lu ko jiitu quoi. Pour man, bala ngay wut xaalis, da ngay am fi ngay jaar ba pare. Mënoo tëb tëb rek am xaalis te jàngoo métier, sinon da nga def lu neexul Yàlla wala da nga jël loo moomul. Comprendre nga? Jàng métier metti na, da ngay toog muñ. Man laa laay conseiller booy képp booy boo xamante ni booy nga sa même waajur yi, ñoom am nañ ci part de, parce que xale yi bu ñu nekk xale, waroo leen bàyyi ñu nekk ci lu leen neex. Da ngay war a xañ seen bakkan, da ngay war a xañ seen bakkan. Boo leen bàyyi topp seen bakkan, bu màggee yow la ñuy sonal, ndax du ñu am métier. Comprendre nga? Léegi ñoom seen waajur yi, ñoom ñoo war a xar seen tànk tubéy, jël seen doom yi yóbbu leen si atelier yi ñu jàng métier, ndax bu ñu màggee mun leen a dimbali, dimbali seen bopp. Ndax boo ko deful, sa doom bu màggee, ah bon, yow lay sonal, yow rek lay sonal. Nga bàyyi ko ci lu ko neex muy kii, bu màggee day bëgg xaalis, te bu ko amul day def naka su dul noonu. Métier moom mooy nit. Nit ku amul métier, même boo tukkee foo munta dem, boo amul métier da ngay sonn, da ngay souffrir. Métier lu baax la si nit, arme la. Métier arme la, arme boo xamante ni c'est très important, lu baax ci doomu aadama la, day mottali góor. Amal métier. Métier ku ko amul daal, pour man daal, man li ma jàpp sama àdduna, man góor bu amul métier, man moom daal, man kiiwuma la daal, waaw. Bon, yéen maa ngi leen di remercier, seen métier bi rafet na trop, parce que ay jeunes ngeen te li ngeen di def respecté ngeen ko te mën ngeen ko quoi. Kontaan naa si yéen trop, vraiment seen liggéey set na, jaar na yoon, parce que bu leen neexoon ngeen defi leneen, mais comme yéen a ngi ñuy bàyyi xel, ñun ñi nga xamante ne ay atelier ndaw ndawaan la ñu yor, ngeen ñuy fësal suñu atelier, di fësal suñu kii. Bu la neexoon ngeen dem ci yeneen, ngeen xeeb atelier yi, mais vraiment li ngeen di def nice na, rafet na trop. Kontaan naa si yéen trop trop, di leen féliciter bu baax a baax, di leen wax ni fi ngeen jàpp foofu la. Man moom kontaan naa si yéen. Sama dernier mot loolu la woon. Maa leen di nuyu yéen ñëpp, di wax képp kuy yaay wala kuy papa, sa doom yóbbu ko mu jàngi métier. Dëkk bi léegi dafa jaxasoo. Métier c'est très important, ma koy waxaat encore. Métier dafa baax ci doomu aadama. Xale bu jàngul na jàngi métier. Bu leen bàyyi xale yi ñuy nekk ci lu leen neex. Bu ëllëgee yow la ñuy sonal, yow la ñuy sonal. Du ñu sonal seen bopp kese, mais dañuy dellu sonal seen bopp, sonal la yow tamit. Waaw, place bi fii mi ngi Basra, hôtel Koumbu Saleh, diggante Bon Santé ak hôtel Koumbu Saleh. Boo ñëwee hôtel Koumbu Saleh rek, incha Allah maa ngi foofu noonu. Numéro bi 36 03 29 58, 36 03 29 58. Ñu ngi fi. Tur bi Baaba la, Baaba. Damay liggéey aluminium, damay liggéey métallique. Ku ci bëgg dara, boo ñëwee sa xol dina sedd. Nañ ma ko jàngale woon, noonu laa koy defee. Maa leen di nuyu nag, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax.